Ay ca Dóor waar ba léegi ñu ngi unité 19, jàmbaarloo kenn koo xam te ni yaakaar naa ne ci Papa Sow la bokk. Jàmbaar, ñoo ngi lay ziar, tur bi?
Alpha Wage.
Alpha Wage.
Frère Papa Sow quoi. Mën nañ wax loolu ndax dëkkandoo la. Ñun suñu mbër quoi. Suñu mag la, suñu xarit la, suñu lépp la quoi. Ndax mu ngi ñuy taxoo lépp lu ñu war a taxoo. Ñun itam bu amee bis tamit dañuy def la même chose quoi.
Mais démb noo gisee làmb ji?
Démb làmb ji, Papa Sow ñëw na comme mbër, comme ni mu daan ñëwee quoi, di am di ñàkk. Mais démb dañu ñëw pour am. Ndax démb ku xool làmb gi rek dangay xam ne tey ñu Papa Sow ñëwul pour ñàkk, dafa ñëw pour am. Ndax préparé nañ ko 2 ans 3 mois. Kon nga war a xam ne combat bi du combat boo xamante ne combat bi ñu caaxaane la. Peut-être nag Siteu moo parewul quoi. Ndax tey boo xoolee Siteu combat bi si ginnaaw, forme bi mu indi ak démb forme bi mu indi, day xam ne kii parewul. Mais réussir na nag lu mu bëggoon quoi, mooy combat bu mu am. Ndax moom démb xamoon ne nu mu munti demee rek ñun dañuy am ndam si kawam. Moo tax ñu doxalee noonu, samp na fii.
Nga yaakaar ne est-ce que Siteu moom moo sabab lu loolu?
Non, même bu nekk Siteu, ñun Siteu lañ mën a wax quoi. Ndax ay tëggkat Siteu la ñuy wax. Je me dis que du ma ne ay géwël Siteu quoi. Ndax boo nee géwël sax, géwël xamuñu ko si lii. Mais ay tëggkat la ñuy wax. Ndax géwël day defar, di xool lu baax mu koy def, di xool lu baax mu koy wax. Mais boo ñëwee tey nit ne day def saraxam, nga ne diw du fi aw, mbër mi ci boppam dem jël sarax bi ne dafay aw, nga ne ko doo fa aw. Yow doo organisateur, doo force de l'homme, doo dara. Yow benn tëggkat nga, yow tëggal mu neex nga pare nga dem mu jeex quoi. Nga ne kooku dafa aw. Moo tax mu demee noonu quoi. Papa Sow bu ne day aw foofu, nga ne doo ko aw foofu noonu tam war a def saraxam. Non, xanaa da ñuy rey rek. Sarax boobu day génn par force, mu amul neex mu naqari day génn. Suñu làmb la, dañ koy làmbal ba mu mat sëkk.
Est-ce que du jaay doole bi tey moo waral loolu am?
Non, du question jaay doole. Jaay doole buy am dañu naan ñoom ñooy jaay doole, mais du Papa Sow quoi. Pourquoi Papa Sow di jaay doole?
Ci ñoom ñaar ñëpp laay wax, est-ce que du ku ci nekk xas-xas loo bi, ndax géwal bi tamit def na lu dul yoon. Mais Papa Sow tamit daa mel ni bi muy ñëw mer la ñëwaale.
Non, ba muy ñëw du question mer la ñëwaale quoi. Xam nga fii laa war a aw, nga ne du ma fa aw. Si magum jëmm boo xamante ne def na lu mu war a def, investir xaalisam ne war a dem jëli ndamam, nga ne loolu doo fa def. Non, loolu mënut a nekk quoi, day yomb torop. Tey Siteu xoolal, taxaw nga fii fi nga war a tuuse, nga ne doo tuusee foofu, nga ñëwaat jëlaat say të ndënd ñu indi ko si digg géew bi ne da ngay tuus foofu, ba tey ñu ngi la ko nangul. Nga jékki-jékki jógewaat foofu ñëwaat taxaw ne da ngay wan nit ñi ginnaaw pour tuus, ba tey ñu nangul la ko. Léegi yow kooku yow nga ñëw taxaw foofu, Siteu ñun fi ñu fii waa 5-5 teg seen sabar, Siteu mu ngi aw foofu seen kanam, ñëpp a ñu gis. Est-ce que dañ ko sànni benn mbuusu ndox? Est-ce que dañ ko saaga? Dañ ko wax dara? Léegi Papa Sow pourquoi moom mu war a dem joxe saraxam, ñu ne ko yow doo ko fa joxe? Te pourtant Reug Reug mu ngi ñëw ànd ak moom, dañ ko ubbil barrière yi mu jàll. Mu dem ci Siteu, mu ñëwaat ubbilaat ko barrière ñu jàll taxaw tuus, mu fecc ba mu neex mu génn jaay tàcc ko mu dem yoonam. Pourtant waa 5 mënoon nañu sax bañ a tàcc, mais dañ leen tàcc war leen ne ñun ay géwal lañ ko waa géwal dafa am. Mais ñi ay tëggkat lañ, je me dis quoi, ay tëggkat laay wax. Parce que li ñu def di jëfu géwal quoi, jëfu tëggkat lañ def. Tey boo ñëwee tey combat bu toll nii, yàqoo si géwal, yàqoo si supporter, yàqoo si ku ànd ak mbër, yàqoo si mbër, yàqoo si kenn. Événement bu toll nii ñu def si ay millions, benn tëggkat ñoo yàqu ko quoi nii comme ça mu jeex nii comme ça.
Mais lan la Papa Sow di toppaat après? Day topp pour plainte wala?
Dañuy dem si yoon, parce que combat bi ni Papa Sow bu demul si yoon tamit ñun dañuy wax ak moom. Parce que lii du yoon quoi, parce que lii boo ko bàyyee mu law rek, non, day jur leneen quoi. Parce que ñii du ay nit yoo xamante ne dañuy def leen ne ngeen seetaan leen. Dañ leen di teg si yoon quoi. Dañ leen di teg si yoon. Xam nga tey lii Siteu bu ko defoon, peut-être mën nañ xool nu ñu koy négocier quoi. Mais tëggkat da nga koy teg yoon, nga wan ko yow tëgg moo la fi indi. Tëgg moo la fi indi. Non, da ngay tëgg quoi ba mu jeex mu neex ba pare nga dem.
Jërëjëf.
Jaayef.
Joor waaye dañoo dajee kenn koo xam te ni yaakaar naa ne ndaanaan la, mi ngi sol surtout Papa Sow. Jàmbaar, ñoo ngi lay nuyu, tur bi?
Waaw Serigne, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Issa Pouye, marché Dior, borom Sénégambia cosmétique. Waaw.
Issa Pouye.
Borom Sénégambia cosmétique.
Sénégambia cosmétique.
Waaw.
Mais Issa, démb noo gisee diggante Papa Sow ak Siteu?
Waaw, diggante Papa Sow Siteu, lu ma ci mën a wax mooy làmb dafa lajj foofu. Li tax ñu ne làmb dafa lajj mooy Sénégalais yi si xaaru ñoon làmb foofu noonu. Li ñu doon xaar mooy làmb ju neex, combat bu neex, kuy gañe gañe dem ñibbi sa kër si jàmm ak salaam. Mais li ñu gis Sénégal du xar xaramu làmb, du jëmale làmb kanam, day delloo làmb ginnaaw. Mooy li nga xamante ni di nga supporter na yem place supporter, mbër na yem place mbër, tëggkat na yem place tëggkat. Yaa ngi comprendre? Mais buñ demee ba nga xamante ni làmb day am Sénégal, gars yi duñ mun a am fitu sax génn dem na. Boo xoolee reportage yi ngay déglu sax, journaliste yi nekk foofu seen xel sa dal, ñoom ñi nga naan est-ce que ñun dañ am ñime ñibbi suñ kër si jàmm ak salaam, seen xel dalatut. Yaa ngi dégg? Te mbër lay dooley mbër mooy supporter, supporter mooy dooleel mbër. Yow nag boo bëggee sa mbër dëgg-dëgg, bul def lu koy yàqal.
Lu yàqal mbër mooy violence bu ci làmb ji, agresseur bu ci làmb ji. Xam nga boo xoolee démb la am stade dafa ñaaw. Tey Papa Sow bu jógee di def sarax tegtal lay mbër di demee. Yaa ngi comprendre? Ñooy tëggal Siteu war nañu am mat am xel. Tey bu leen Papa Sow provoqué woon sax war nañu am xel ñoom buñ ko topp. Na gëm naa ne Papa Sow du dox si violence. Bu doon dox si violence ànd naa ay ponkal. Bu doon xeex rek la yaakaar naa ne konoon balaa ñeneen di ñëw ñoom mën nañ ko lijjanti seen bopp, mais duñ ko def. Dañ xool li nga xamante ni mooy yoon ñu def ko. Ki toj bopp Papa Sow bi loolu du yoonam, du róolam, moom moo yàq làmb Papa Abdou Fall. Làmb yoo xam ne dem na 300 mbëri lañ leen fayoon jeex na tàkk, ñu nekk di dund ak seen ngor. Muy métti ñuy muñ. Luñ mën a luñ mënul lépp seen mooy lépp ñu koy def teg ci ba benn jour ay seconde ñu benn doomu aadama yàqu si zéro. Koo xamante ni tey boo ko fëggoon ko génnee 100 000 francs du ko génnee. Mais ana géwél a yàq làmb géwél.
Mais nga yaakaar ne CNG amu ci part de responsabilité?
CNG ñooy yor lépp. Ñoom bu booy bee yàqal làmb ji CNG ñoo ko gën a jaxase ñoom. Ndax mënuñ jël cumbeekaayu mbër bee ak tëggkatu mbër bee ñoom ñu ànd nañ leen ber en côté. Yaa ngi comprendre? Ñu ànd ak Siteu nañ leen ber en côté, mais mënuñ jël tey tëggkatu Papa Sow tegee ko côté cumbeekaayu Siteu, jël tëggkatu Siteu tegee côté Papa Sow, loolu mënut nekk possible. Ñaata combat ñoo am te arène nationale ni ñu ko defee loolu du arène làmb, arène pour basket la mais du arène làmb. Mbër ñi muy àndal mbër doon na loo xamante ni tey sport bu ñu def sport bu métti la, sport boo xam ne violence la ba jeex, sport boo xamante ni lu nekk moo ci xaj. Kon am na loo xam ne tey stade bi defar ko ba mu rafet ba mu taaru amul sens. Stade bi waruñu soon a def ay banc yoo xam ne day démonté wu. Stade dañ ko doon def tabax comme ça stade amitié ni ñu ko tabaxee ku ñëw da ngay toog si suuf. Bu làmb jeexee ñëw stade képp ku fay dugg xeer waru fa am yoon, sécurité ba dafa des. Gars yi nu ñu doon surveiller làmb, gars yi bu ñu naan def sànni mbër dara ay ndox lañ koy ñoom ñooy saw si mu sox sànni ko ko, mais du kenn dañuy jël ay xeer wala luy xaañ nit ñu sànni ko ko. Stade lépp luy gaañ doomu aadama waru fa dugg. Demoon na ba stade mujj gi ñu daan jaay ay butéel sax dañ leen naan aaye, ñu daan jaay kerem sax yor butéel dañ leen naan aaye. Léegi bu stade demee ba ay tojante bopp di fa am, est-ce que bu làmb amee seen ñi nga xam ne seen parents yi ah mën na ci ñoom dara buñ ne la buñ dem duñ dem.
Mais nag li gaañ mbër mi jógewut ci supporters yi, ndënd la bu géwél bi sànni la ñu wax.
Mais jógee ko si supporter bi, mais la xew si gannaaw stade bi ak la sa biir stade moo gën a garaaw. Xam nga kee dafa ñëw rek mottali kee. Man dama ne bu amoon xel nit carrément wartu xool luy lor doomu aadama, luy génnee deretu doomu aadama nga ko koy teg sa mbokkam doomu aadama, sa mbokkam Sénégal. Ndam li génnu Sénégal, Siteu ak Papa Sow yëpp doomu Sénégal leen. Tey Siteu bu gañee encaissé ay millions ka toj bopp Papa Sow ba lam say lekk lu ndaw lay doon. Yaa ngi comprendre? Image la kon war nañ defar image su làmb ba nga xamante ni ñëpp danañ ñime seetaan si làmb. Mais làmb kañ nga koy gis nit ku weex ñëw seetaan si làmb stade yàgg na.
Mais kon CNG de lutte bi ban matuwaay la mën a jël ci làmb ji?
Matuwaay bi ñu mën a def mooy bu ñuy teg seen programme nañ xool ancien gloire yi nga xam ne xam nañ ci làmb dara ñu teg leen ñu woo leen laaj leen seen xalaat. Mais bu ñu leen beddi làmb ku ko ki ko mën a doxal mooy ki dund làmb, ku dund làmb mënut doxal làmb. Nañ jël affaire yaa ma neex, maa xam lii, maa man lee, am naa xaalis, mën naa njiit, nañ ma jiital. Non non, nañ xool ki dund làmb nekk si milieu làmb takk ngemb ba bàyyi takk ngemb, xam nga xam na lu si làmb, xam na si mbëri. Yaa ngi comprendre? Xam nga ne tey ñëpp jiital làmb CNG ay bira ñoom dama laa xam xaw ma xamuñ si làmb dara. Maanaam affaire nguur gi dañ jël lu leen neex la teg leen ci bopp làmb. Mais ancien gloire yi nga xamante ni tey bëri neen ba sonn xam lu làmb di def, lu làmb di jëriñ. Yaa ngi comprendre? Ñooñu tey war nañ leen jël dugal leen seen si biir CNG ñu leen di laaj seen xalaat te ñu bañ a tuutal seen xalaat.
Moo tax am na ci de mais bariwul.
Non mais ñoom dernier sens lañ nekk rek. Mëntu ñàkk ñu dugal leen ci daal ñuy toog ñu naan ñu ngi seen biir, mais li ñuy def ñoom seen décision bopp ñoom buñ defee soxlaa def benn décision gars yi na non buñ def lii dañuy def lu leen neex mënuñ ci dara.
Jërëjëf, kontaan nañ ci.
Merci, kontaan nañ si yow.
Wax nga wax bu rafet.
Waa Sénégal 24 si kanam si kaw rek.
Kenn du yow.
Incha allah.
Loo jaayul baax.
Waaw, luñ jaay si maquillage baaxul. Waaw, loolu la de. Di nuyu waa parcelle yëpp nag, di leen encouragé, xam ne nañ jàpp teel bàyyi 1 ba 26. Xam nga parcelle suñu parcelle ñun ñoo ko moom, nañ bàyyi di cub suñu drapeau.
Xam nga ma dégg supporteru Papa Sow yi nga xam ne dañoo daw nag bi ñëwee ba si biir stade bi sol seen t-shirt Papa Sow dañ koo nëbbu ngir bañ booy si tey dal seen kaw.
Waaw, ñooñu luñ def noonu dañ doon jéem a sowee seen bopp. Xam nga li tax mooy stade amul sécurité boo xamante ni tey, stade amul sécurité boo xamante ni tey am na fooy toll ji nga booy jàmm gën yi lu ñu leen di askanee, lu ñu leen di askanee ah dañ ko war a moytu.
Diamaguène si Sénégal la bokk, Parcelles si Sénégal la bokk. Yaa ngi comprendre? War ñuy toog ñu ne booy Diamaguène yi dañoo violence, dara waruñ nangu loolu. Bu ñu yàqal Siteu tey, Siteu mbër la, doon na mbër moo xamante tey bu waxee ah Sénégal ñëpp dañ dollu interview. Man bi ma xëyee damaa dollu seen interview ñoom ñëpp. Yaa ngi comprendre ba? Kon alors que moom doon na nit koo xamante ni tey, doon na nit koo xamante ni tey war na jox bon exemple Sénégal, ay porte parole leen. Yaa ngi comprendre? Duñ wax luy yàq féewale askan bi, duñ wax luy violence. Est-ce que yaa ngi comprendre ba? Kon alors que Siteu amul temps di takk ngemb di dem violence.
Jërëjëf.
Waaw, merci waay Serigne.
Jërëjëf.
Kontaan nañ si yow trop.
Noo tudd?
Ma El Hadj laa tudd.
El Hadj, nga ne Siteu li muy wax ci kàddu yi.
Lu muy wax ci kàddu rafet na, mais seen waa dëkk lu ñuy jëfee du yoon. Affaire dañ ko teg ci yoon quoi. Tollatuñ foofu ay bandi bandi rock fi ñu ñoo naka dàq foofu te dundewuñ noonu.
Mais démb Parcelle daa ruux de, xam nga loolu.
Waaw, c'est normal ñu ruux. Yow gis na Siteu nu mu def stade.
Dégg naa kay ay boy yoo xamante ne surtout Papa Sow la ñu sol, ànd ak Papa Sow añ ci añ yi, départ ci kaar yi, bi ñëwee ba stade dañoo summi seen i tuset denc ko.
Mais c'est normal. Sécurité seen bopp. Siteu supporter Papa Sow bu ñuy wax dañ doon compter supporter Papa Sow 1 2 3 4 5. Léegi foofu.
Papa bi génn fi mbooloo la génne.
Mais lu génn fii ak lu génn fee, ça fait deux. Ñee lu ñuy dund jamono yi si làmb, xëy na waa Parcelles dundatuñ noonu quoi.
Lan moo waral loolu?
Parce que ñoom ñun suñu jëmm bopp ñu am na leneen lu ñu war. Man bu may xëy du xaalis, war naa am jabar am doom. Xëy na ñoom tamit taluñu loolu quoi.
Ñoom lan lañ tal?
Ñoom c'est que làmb lañ tal. Ñoom am na leneen luñ tal, agressé. Ñun fois dañuy sañse ba rafet dem si war ko. Te barki Serigne Saliou Mbacké stade bi bu ñu waajoon waa sax xeex ak ñoom.
Dégg nga bañ a wax loolu saa yi dem mbooloo.
Mbër mi ma dëkk dama koo xam. Bu nekkoon biir kër Siteu, barki Seydina Mohamed, Papa Sow du dawal mbindeef. Moom bu xasee ba tàng noonu leen comporté woon. Mais waa Siteu tam na jéem a changé waa dëkk.
Jërëjëf.
Moom nu muy waxee ci ay cadre rafet na trop, mais nañ ko jëfee si ñoom seen biir.
Jërëjëf.
Jaajëf bëgg.
Waaw, mais dem noo gisee làmb ji?
Waaw, làmb ji rafet na, taaru na, gars yi ñëw nañ, Siteu tuus na. Tuus na moom mu ngi woon ci làmb ji, ñëw na def na la fu làmb jëw ñoom mu ngi ñëw na baaxu na. Xam nga gars yëpp tàcc ko. Papa Sow ñëw na baaxu na, gars yëpp tàcc na, desul lu dul sëgg bëre. Làmb ji mënoon nañ sëgg ñu bëre quoi, que le meilleur gagne. Te xam nga ni Papa Sow dem da ko doon defaral bagage. Ay géwél di koy yàq. Yow waa ji moom bu doon dóor moom mënoon na gaañ keneen ku dul mbër bi. Bu fekkoon daa pare woon pour gaañ rek na gaañ keneen koo xam ne du mbër bi. Comme que ñoom fekkoon ne ñoom pare nañ, ñoom lu ñuy wax ñoom wóolu nañ seen bopp, wóolu nañ seen mbër, waroon nañ jéem a gaañ keneen, ay ñoom góor a soog ñoom Franc àndkat yooyu noonu ñu jéem a gaañ noonu, ñu bàyyi athlète bi moom ku nga xam ne daa war a ñëw bëre mu bëre ñu xool.
Kon bi nga gisee état de forme Papa Sow ak bu Siteu, kan nga gënoon a gis moo gën a pare ci làmb ji?
Saa ñun ñu mosuñoo toog sax di xalaat ne Siteu mën na daan Papa Sow, xalaatuñu ko sax, amuñ sax arrière pensée boobu. Siteu amul bëre bu mu daanee Papa Sow, amu ko. Ay du si Waaye Siteu daa amul xeex, benn góos la am, bu loo korul du la dóor, mënul dóor duraat nii.
Mais Siteu day xeex de. Mais pare waat nga ñu bëriwaat làmb ji wala Siteu doy na?
Siteu du question de doy na sax, mais ñun instant ñoo ay fii, yow gis nga Parcelle démb, ñun dañoo ànd ak maturité, ñun xamuñu loolu violence, xamuñu ko. Boo yëpp ay mature lañ. Koo si gis démb dafa ñëw sañse def jàmm ñëw toog. Boo yi nga gis noonu supporters yooyu nga ñëw dañoo ñëw ba foofu simbi seen tiset, ay xale lañ. Te si ñoom taluñu loolu, dañoo war a xëy jàngi, après bu ñu leen gaañee ñooy perte, mooy loolu.
Jërëjëf. Démb yaa njëkk a ruux yow.
Xam nga ne ñun suñu bakkan dañ koy teg si Papa Sow dépp ba ñu xale mooy suñu mbër. Dañ koy encouragé nag, xam ni lu mu namoon ak lu mu bëggoon suñu borom moo dogalee nii. Tey ñun ñëpp amoon nañ yéene mu daan, su daanoo nag dañ koy, su combat amul dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Yow jàppoon nga ne bu ñu bëre woon combat bi day gaaw wala day yéex ci Papa Sow?
Yéen seen jëmm bopp xam ngeen ne Siteu indiwul dara, ambiance dafa amoon, fecc ñëw bëre ñu daan ko. Man waa ji déglu naa ko démb sama nopp 2STV, mu ne Siteu su daanu woon moom dañ koy mbamb, parce que lu mu indi du signe de victoire, parce que nee na fu mu toog ñu jëlee ko fu mu toog. Man au fond dama ne kon ñoo ko tañ, parce que ki war a làmb ñaata yoon ñooy dem di sarax, ñaata mbër ñoo fa dem. Siteu ba mu njëkkee dugg fi Papa Sow toogoon foofu la toogoon, mais lu tax mu déplacé wu tey mënoon nañ ko def si dama ñëw tamit si organisateur yi, mbër bi mënoon na jàkkaarloo ku koy tëggal, mbër bi nekk jàkkaarloo, mais ni ñu ko croisé noonu ñun tamit xawoon na tey suñu xel, parce que ñun buñ
Nga yaakaar ne CNG de lutte bi tamit amu ci part de responsabilité?
Kay foofu laa ñëw, parce que li gënoon yomb mooy Siteu jàkkaarloo ay tëggkatam, Papa Sow jàkkaarloo ay tëggkatam. Su ko defee ku nekk di nga mun a di nga am stade yoo xam ne di nga fa dox, mais ni ñu ko croisé noonu tey na suñu xel daal. Suñu sañoon tam organisation ñu gën ko ñoŋal ba beneen yoon.
Mais tey Papa Sow, d'accord nga mu bëriwaat ak Siteu ci combat bi wala?
Papa Sow champion la. Làmb moo tax làmb mooy gagne-pain am. Tey ku ko làmb booleel day bëre ak moom, muy Siteu, muy keneen ak keneen. Kon ñun pare nañ pour bépp adversaire ku mu munti doon, pare nañ ak moom.
Mais démb ruux bi jënd glace bi parcelle, jënd glace nag lu ñu xamee wut ci parcelle, ñëw sol ay tusit Papa Sow nëbbu ko, lu waral lool?
Comme kii nu mu ko waxee sànq, la plupart ñu koy def ay xale lañ. Man ba ma duggee si stade bi, ay magum jëm seen tiset lañ sol, te ñoom ëpp nañu presque 98% wala 95% ñoom la. Kon tey da ngay sàmm sa bakkan, du question de jënd glace, mais da ngay sàmm sa bakkan. Benn message laay lancé ñuy jàppale Papa Sow. Gis nga nit tam soo koy jàppale fii suñu koñ dañu war a joxe billet, mais mënuñ dem ba stade ñu naan dañ ñu fay jox billet. Tey suñ ko joxoon koñ bu nekk ñu jox la billet, parce que lu ñu jënd say billet ëpp na 800 billets. Ñun waa Parcelles, Père Bal jàppale na Papa Sow, mais nañ koy teel a joxe, ñuy teel a dem stade, nit ñi mën a ñëw. Am na ñoo xam ne amuñu billet moo tax toog ñëwuñu stade tamit. Loolu tam dañ koy wax bu baax a baax.
Jërëjëf.
Aja jaajëf.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais démb noo gis sa mbër démb ci làmb?
Non, sama mbër pare na, parce que Seydina Mouhamed dafa pare. Mais booy Siteu xam nga rek lu ñu def xam nga du yoon quoi. Ñoom xam nga mën nañoo bàyyi xam nga instant Papa Sow dafa liggéey liggéey boo xam ne barki Yàlla dana am si moom confiance. Ñun ñëpp mobilisé wu nag booy ñoom ñëpp xam nga pare nan. Ñun démb danoo pare, billaay wallaay taalaay, booy jàmm gën dañuy dof dof la mais si buñu sax.
Mais dégg naa démb da nga ruux la nga sumi sa set denc ko.
Waaye man sama tisa nii laa ko téye, barki Serigne Bamba Mbacke. Ñun Papa Sow lan am xam nga bu ñu rombee dañuy bégee jibi naka waar xam nga nuyu ñu ñun ñëpp xam nga kon moom la ñu bégee quoi. Sa waay pare na, ndam la naroon indi. Billaay wallaay, mais xëy na nii la ko Yàlla bëggee woon quoi. Gis day xaaral beneen combat mooy loolu.
Yaa ngi waajaat ma gis mais yeneen dégg naa da ngeen a ñëw rek ruux moom booy Siteu yi tàppet leen yéen booy ak parcelle.
Booy parcelle yi moom am na yenn booy xam ne moom man la sam waay dañoo jënd glace, man xam naa loolu. Danoo ruux xam nga, mais ñun waruñu ruux xam nga lu ma la wax, ñun parcelle lañ dëkk, mais gis naa si ay booy xam ne xam nga danoo dem xam nga bokk si fuulu cité bi xam nga te loolu du yoon. Ñun Papa Sow lan am xam nga dañ ko war a jàppale, xam ne ñun dareetu parcelle mooy daw si ñun. Waaw, mooy daw si ñun, mais booy gis naa fuul bu xam ne duñ def ñaawlu naaw ndax ñoom dañ jóge fii xam la ma la wax dem gaan di ànd ak ay booy cité yi, ñun gëmuñu loolu, ñun parcelle.
Jóge parcelle départ parcelle sol tuset Papa Sow ñëw nëbbu seeni tuset.
Dem di nëbbu ay tise, man leen sëñ bi man Papa Sow mi ngi nii ndaama point, ñun ragaluñ loolu barki Serigne Bamba, ñun moom la ñu bégee. Waaw, te nag instant yi Siteu sax ñun dañ ko dépassé, du yoonu sax Papa Sow di bëreeg Siteu, du yoon. Ñun xam nga loolu soxla dañu jox Eumeu Sène.
Eumeu Sène sa waay
Eumeu Sène ndaama bu ko jàppee da koy defaral barki Serigne Bamba, dañ ñu ko jox. Eumeu Sène lan soxla, Eumeu Sène lan bëgg a bëreel, Eumeu Sène wala Tapha Tine Boy Niang koo daan dañu jël.
Ñaari ndaaba la de, war naa mën a neex de, door nee na ñaari ndaaba la door waar.
Man na combat boobu rek laa bëgg nag sama adduna.
Combat Papa Sow Eumeu Sène.
Gaan du ma la nëbb ne mais Papa Sow combat bi dafa liggéey. Wala gisoo loola yow gisoo?
Gis naa bi mu sumee ko moom liggéey na, moom liggéey na.
Barki Serigne Bamba, xoolal man dama gëm ne bu jàppoon Siteu da koy dóor bu waay.
Liggéey na wala liggéey?
Waaye Siteu liggéeyul dara. Siteu day soob booy jàmm ko xam na loolu lan war a bàyyi nan yaakaar ne mooy loolu. Di jéem a teg yeneen xam la ma la wax, di jéem a teg bandi, mais booy parcelles yi barki Serigne Bamba bu ñu àndandoo ñun ñëpp rek dañuy doolew ndax Modou Lo gis nga buy génn gars yi ñoom ñëpp si jàpp xam la ma la wax démb nag gars yi nag xam nga lu ñu def ñaawlu naaw ñoom ñëpp si war a jàpp mafia bi yëpp tout xam la ma la wax Papa Sow ñu dooleel ko Yàlla may ko ndam.
Tur bi nan la?
Man Tamsir la.
Tamsir.
Oui.
Démb noo gisee diggante Papa Sow ak Siteu?
Waaw, démb diggante Papa Sow Siteu doy na waar daal. Lamb ji doy na waar, ñu ngi ko doon séentoo feneen mais gisuñ ko. Ñu doon xaar combat bu neex diggante Papa Sow ak Siteu, mais luñ gisee kii bi daal mën nañ wax ne si luñ jot a gis si image bi jàpp nañ ne borom ndënd bi moo du dóor Papa Sow, te loolu tamit waa CNG waroon nañ si xool luñ si doxalee daal. Waaw, waroon nañ tamit am benn organisation boo xam ne waa par rapport sécurité bi waroon na doy tamit. Am ñaari mbër suñu dee bay bëre war na am ñu mën a jaar seen diggante, mbaa ñu am sécurité boo xam ne day jaar seen diggante ba ñoom ñaar duñ laal, ku nekk yem su cumbukaay. Sa sëriñ moom lu mu la wax rek kon par rapport ne la dama saraxe da ngay dem saraxe ji, am nga droit dem saraxe, mais ñoom amuñ droit dem di dóor saay, mooy loolu yàq nañ lu rëy nag.
Nga yaakaar ne violence bi ci làmb bariwul, bi ci sport sax laay wax bariwul?
Waaw, soo ko xoolee violence ci sport bëri na trop trop sax. Souvent tamit am na yenn carte yoo xam ne war nañ leen xoolaat bu baax, mbaa ñu am benn loo xam ne képp loo xam ne ni supporter def nañ ko ñu daan ko ci mbër bi. Waa ku nekk da nga mën a wax ak say fans, Siteu war na mën a wax ak ay fans am, Papa Sow tamit wax na mën a wax sam, même tey mën nañ génn sax hors foofu, même sax soo xoolee sport même ba si football bi sax noonu la mel. Sénégal sport bi bëri na violence trop sax, waaw, y a trop de violence daal.
Tey boo doon wax CNG de lutte bi tey ban daan la mën a daan tey ki nga xam ne moom moo jëf ju ñaaw ji?
Waaw, par rapport tey CNG de lutte jàkkoor naa si daan ñu mbëri lay daan, mais pas supporters yi, kooku tëggkat kese la.
Lenn rek loo gis lu ne rek da benn pour l'instant na def na leen, comment dirais, na leen avertir. Waaw, am benn daan boo xam ne da koy teg ci ñoom kaw mbër yëpp, ne leen supporter su defetee temps yéen mbër bi moom lay daan, bu mbër bi dina mën a wax ak ay supporter am.
Ba pare CNG de lutte bi amu ci part de responsabilité ci làmb ji. Ak ban daan la war a sécurité waat làmb ba mu am ba violence génn ci làmb?
Waaw, am na ci part de responsabilité, ndax loo gis lu ne organisation su doxee, kii de lutte mooy premièrement bi, ñoom si boppam lépp ñoom la war nañ am seen part de responsable boo xam ne nii defaraat tamit dafa jar tamit mbir sooy jiital da ngay jiital ñoo xam ne tamit am nañ connaissance bi, mais par rapport toll naa nii am naa nii rek nga jiital ko mooy loolu. Waaw, dafa des daal, mën nañu wax ne mental bi moo xaw a des daal. Waaw, at daña kii waxtaan bi daal at nit ñi.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Gaynde maa.
Waaw, Seydou Nourou si laay wuyoo.
Seydou, noo gisee diggante Papa Sow ak Siteu démb?
Bon, bett na ma franchement, parce que ñu ngi doon yaakaar lu neex par rapport ak ñaari mbër yëpp, parce que ku ci nekk waajal na ko quoi. Ku ci nekk waajal na combat am, def na lépp lu ci war. Peut-être jaam ak pexem, Yàlla ak ndogalam, loolu la yaaroon tuddoon ne combat bi foofu lay jaare, mais mënoon na ñàkk quoi, mënoon na ñàkk.
Nga yaakaar ne faute bi ci kan la? Faute bi ci CNG la wala ci mbër mi la wala ci ki nga xam ne tamit ñoom moom moo waral mbir mi la?
Bon, faute bi tey jii mënuma tëb tëb rek ne ci kii la, parce que ni mu demee la. D'une part, Papa Sow def na benn erreur, parce que quel que soit alpha yow côté sa adversaire waroo amoo droit dem fa di fa def quoi que ce soit. D'autre part aussi tamit ki nga xamante ne dem na bay lancer tamit loolu noonu daf ko waroon xool ci comme tey ci moom Siteu tey bu demoon foofu moom du bëgg comme ñu jël dara di ko xaañ ci mbërëm. Donc waroon nañ defoon benn telle sorte que benn kii boo xamante ne ay xaañante du sam, parce que boo gisee démb Papa Sow deret jëm tuur noonu waroon na mën a ñàkk. Sénégal ñoo ko bokk quoi.
Jërëjëf. Si naa def.
Maa ngi fi rek.
Mais da ngaa jonga ma.
Waaye sànni xeer.
Ça va?
Ça va bien.
Tur bi nan la?
Man Yaama. Waaw.
Mais démb seetaan nga Papa Sow ak Siteu?
Waaw, seetaan naa ko bu baax.
Mais looy wax Papa Sow tey boo ko doon wax?
Ah, kanaa di ko masawu rek. Waaw, si gaañu gaañu boobu. Waaw, ndogal Yàlla rek.
Tey violence bi nga xam ne moom moo am ci sport laay wax, rafetlu nga ko?
Non, rafetlu ma ko de moom. Ñaawlu naa ko bu baax a baax.
Fa ñaaw daal. Fa ñaaw, rafetut.
Mais kan mooy sa mbër ci làmb ji?
Papa Sow daal en tout cas neex na ma.
Siteu nag?
Siteu tamit neex na ma, ñoom ñaar ñëpp nekk samay mbër, mais tamit dañ doon ñaan ku am victoire, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal.
Mais rafetlu woo daal li démb li am démb?
Kenn rafetlu ko. Kenn rafetlu.
Doon wax CNG de lutte bi ban matuwaay la war a jël ci organisation yi nga xam ne moom mooy am ci ak violence bi nga xam ne mooy am ci làmb?
Ah, ñu jël matukaay rek, ki nga xam ne sa mbër la ak ñi koy en fait ñi tax muy bàkku, ku nekk ak sa parti. Buñ doon def barrière kon kenn du jóge fee ñëw ci mbër làmb kiiwu jàmbur. Mais tamit stade bi yaatu na tax war nañ ko mën a xool ni ñu koy mën a defaraatee ba kenn du laa sa morom.
Da ngaa xam làmb.
Waaw, parce que dama am mbër.
Da nga am mbër.
Ah.
Sa mbër préféré moom kan la?
Modou Lo, Guédiawaye laa dëkk nag, mais Modou Lo mooy sama mbër préféré, mais Balla Gaye moom neex na ma.
Sa làmb ñëpp la neex.
Waaw, ñëpp a ma neex, mais sama mbër dëgg moom Modou Lo la.
Loolu dem stade, violence bi ngeen di ragal wala?
Waaw, loolu moom du sama habitude ay dem stade yi.
Mos nga dem stade?
Non, déedéet.
Seetaan télé rek.
Naa ko jàppee ci télé ba rek. Parce que violence bee tax kenn nanguwutu dem stade.
Ah, kon mos ba nga juddoo ba léegi mosoo dem stade?
Non, loolu ngay xalaat tey bu fi dañoon defe naa ñëppay dem stade, mais ku dem yaa ngi xalaat lool.
Mais tey bu violence demoon dañoon ci làmb di nga dem stade?
Ñëppay dem. Duñ fi bàyyi kenn. Ok, merci beaucoup.
Maa ngi lay fay.
Maa dem Papa Sow Siteu noo ko gisee?
Macha Allah, bëre bi neex na ma lool, kontaan naa ci, waaye lépp yëfi xale la daal.
Mais violence bi nga xam ne moom nga gis ci sport Sénégal, loo ciy wax?
Violence bi en tant que yaay, xanaa ñu ànd ak dal ak tekk ak teey ak lu ñëw rek ñu boole ñu jéem koo bokk def ko benn, ndax Sénégal moom kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, benn rek la war a doon. Waaw, bu ñu jàppoo maa ngi ko doon benn daal, Sénégal jëm kanam. Waaw, kon sport bi day neex, dëkkin Sénégal bi day neex. Loolu daal moom xam naa ne su amoon moom bëgg naa ko ci.
En tant que yaay tey nga amaat tamit doom joo xam te ni daf lay tàggu jëm làmb wala mu jëm football, lan ngay yëg?
Waaw, ak kontaan laa ciy def, ndax Sénégal moom boo ci nekkee te doon doomi Sénégal waroo def lu ne lu dul lu am ci lu baax nga yëg ko nga dem teewe ko. Waaw, Bëgg naa woon kuy seetaan sport. Bëgg naa sama doom nekk ci làmb football ak lépp lu mën a doon ci lu baax daal luy indi jàmm ak tawfeex, loolu daal moom bëgg naa ko moom.
Mais violence bi ci sport moom bëggoo ko?
Déedéet, violence bëgguma ko. Lu ci di ay rek bëgguma ko. Jàmm daal laa ci bëgg, waaw.
Kan mooy sa mbër?
Man ah, Balla Gaye sama mbër de. Waaw, damaa dëkk Géejawaay, mu dëkk juddoo Géejawaay dëkk fa. Waaw, Balla de sama mbër, mooy samay mbëri doom nag, moo tax ma bëgg ko. Waaw, Balla moom mooy samay mbëri doom, moo tax ma bëgg ko, waaw.
Mais nga nekk Parcelle nag, du tax supporté woo Modou Lo?
Maanaam dëkkuma Parcelle de, man Yëmbal laa jóge. Damaa jënd si bagage. Waaw kay. Waaw kay, jaajëf. Nekk leen si jàmm. Yal na leen Yàlla yokk, may leen wér ak taw féex ak xaalis bu bari. Waaw, kër yu bari. Macha Allah, ngeen dund bañ leen di séntu nag fu kaw a kawe kawe kawe. Waaw, am leen jàmm.